Ab jongante xarito daal di doxoon ci diggante takk der yile, muy policier yi, ak way taskatu xabaar yi nekkee ci département bu Mbacké, àllarba 9 fan ci weeru juin atum 2021 ji ñu nekk, ci terrain gare bi nga xam ne moo nekk ci Mbacké Bawol. Boobule match nag, sabab bi weesuwul rekk lu gën a rataxal ñaari diggante yile, muy police ak ñi nga xam ne ñoom ñooy way daskati xibaar yi, muy journaliste yi nga xam ne ñoo nekkee ci département bu Mbacké. Boobule biskat way taskatu xabaar yi waajal nañu ko, naka noonu it policiers yi ñoom it waajal nañu ko. Kenn ku nekk daal di andi sa équipe ci terrain bile ngir mu daal di jàmmaarloog sa morom. Boobile match kat, ñan ñoo mujjee jël raw gàddu gile? Muy ñi nga xam ne ñoom ñoo di takk der yi, muy policiers yi, ñoo mujj am ñetti bal, taskatu xabaar yi am benn, muy 3 bal ci 1. Moom la takk der yi daal di dóor way taskatu xabaar yi ci terrain gare bi ci Mbàkke, àllarba 9 fan ci weeru juin atum 2021 ji ñu nekk, ci jonganteb xarito boo xam ne kat doon nañ ko amal.
Boo gañee foo ak ree la, boo ñàkkee foo ak ree la, lépp ci foo ak ree la. Buñ la gaañee muñal, boo ko gaañee daal.
Waa gendarmerie, sapeur pompier, waa Croix Rouge ñoom it teewe woon nañu boobu de match. Ginnaaw bi nag de la commissaire divisionnaire Bassirou Sarr jiite commissariat bu Touba dal dina yëkkati ay kaddu di rafetlu match bi nga xam ne doxoon na seen digg ak taskatu xabaar yi lee.
Jongante foo ak ree la, boo gañee foo ak ree la, boo ñàkkee foo ak ree la, lépp ci foo ak ree la. Buñ la gaañee muñal, boo ko gaañee daalal.
Di féliciter organisateurs yi, commissaire Thioban, Marema. Xam naa ñoom ñoo ku ci nekk ci presse bi. Commissaire Marema moo nekkoon ci kii bi, commissaire Thioban moo nekkoon ci police bi. Ñu organiser ko, ñu ngi leen di féliciter ci organisation bi ak dimension bi ak ni mu demee yëpp. Di remercier également partenaires yi ci jàpp, maire de Touba, maire de Mbacké bi nga xam ne moom moo ñu joxe équipement, ak yeneen partenaires yi nga xam yëpp ñëw nañ participer ci pour fête bi rafet. Di remercier également acteurs yi. Donc def nañ ko ci fair play, te loolu lañ ci doon seet, esprit boobu lañ bëggoon muy fair play. Def nañ ko ci acteurs yi, ku ci nekk joxe nga li nga mën. Yàlla def na ñun police ñun ñoo gagné 3 buts à 1. Donc presse moom xam naa wax moo bëri woon rek, mais xam nañ ñu ñoo leen mën. Loolu su passé nag, vraiment match bi c'est un cadre ba nga xam ne presse, police ñu rafetlu, rafetal, parce que ay partenaires la ñu. Ñun ak ñoom mënuñu dem sans ñoom, ñoom mënuñu dem sans ñun, parce que ñun ñoo bokk liggéey bi, te lu bëri dañ koy échanger ci ay information, ay renseignements. Donc match bu mel nii soo amee dafay gën a renforcer suñuy relation ñun ak presse bi. Li may dénkaane rek mooy en fait ñu kiiyaat ko, suñ ko mënee biis ñu biis ko, di ko faral di def 2, 3 mois, 6 mois yu nekk wala 6 mois yu nekk ñu koy def au maximum, ñu koy def. Dafay tax vraiment ñu won population bi tamit ñun ñëpp benn lañ, te liggéey bi ñun ñoo ko bokk.
Abdoulaye Fam mi nga xam ne moom la taskatu xabaar yi dénkoon seen kàddu ci boobile match, moom it daal dina yëkkati ay kàddu rafetlu lu ni mel, ndax jàpp na ne kat luy gën a rataxal ab diggante la.
Ngi remercier ñëpp, surtout police, jaar teg ko ci loxo commissaire yi fi nekk yëpp, commissaire Thioban, commissaire Sarr ak beneen commissaire bu Diallo. Voilà, donc ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen jaajëfal ci main tendue bi nga xam ne nu presse, muy taskatu xibaar yi nekk ci diwaanu Mbacké, mën naa wax ne sax ba ci diwaanu Bawol, tendre Leen ko ngeen nangu ko, mu doon loo xam ne dafay feddali li nga xam ne moom mooy rapport yi war a dox diggante way taskatu xibaar ak ki nga xam ne moom mooy takk der bi. Defuñ ci benn distinguo, mooy ki ñuy gis ak ki ñu dul gis, way takk der rek la. Seen liggéey am na ñoo xam ne ça se fait en souterrain, ci suuf lañ koy def. Presse bi it lu ëpp seen liggéey ci suuf lañ koy def. Mu nekk loo xam ne ay weccante liggéey la, ay weccante xalaat la. Xëy na am na ñu ko xam, am na ñu ko xamul ci askan wi, waaye lépp ci njëriñu askan wi la jëm. Kon ñu leen ciy gërëm di leen ci sant. Man nag mbetteel laa ci doon am bu fekkonte ne dañu ne presse moo dóor, loolu mbetteel bu rëy laa ci doon am, ndax pare wuñ ko ci physiquement, pare wuñ ko it ci tactiquement, mais pare wuñ ko ci li nga xam ne mooy stratégiquement. Voilà, donc dama doon am mbetteel daal bu ma déggoon ñu ne presse moom moo dóor police. Mais nag xëy na dóor dóoraat loolu moom xëy na duñ ko nangu. Beneen yoon nag dinañ fexe góorgóorlu. Waaw, boobaa it chef de station yi dañ fubal. Donc dóor dóoraat bi la ñuy bañ. Xam leen ne tey yéen a waroon a dóor, yéen a dóor, waaye retour bi moom allah kulli aali jàpp leen ne jam ngeen gaynde, te gaynde ku ko jam allah kulli aali day réagir.
Bile match kat, laaj bi ñëpp di laaj te ñi fare ci journaliste yi di ko laaj, gardien bi nga xam ne moo doon góolul policier yi, fan lañu ko jëlee? Ndax kenn ci gaañi kat xàmmewu ko ci benn commissariat. Ñu jàpp ne kat am na fu ko gaañi loqate. Muy laaj bu sampe ci way takk der yi, ñuy sàkku ci ñoom ñu leeral ko.
Jongante fo ak ree la, boo gañee fo ak ree la, boo ñàkkee fo ak ree la, lépp ci fo